Est-ce que yaakaaroo ni après déclaration bi régime bi war a def, wala gouvernement bi, du xaw jur benn jeexi jaaxa si li nga xam nag moo di xelub askan wi?
Oui, déclaration de politique générale, dama jàpp ne dina am comme ni ko constitution waxee. Xëy na kay ci timing bi, ndax ci jamono yi weesu la waroon a am wala dina am ci fan yi ñu jëm. Jàpp naa ne après les élections législatives, incha Allah, dinañ am une déclaration de politique générale du premier ministre comme ni ko constitution bi waxee. Mais tey dama jàpp ne, xam nga, ñoom seen communication toujours lu ñuy jéem a tenir mooy même bu dara xewul. Yow ba nga dalee dégg jaay doole boobu, daanaka ay arrestation wu Bah Diakhaté nga doon gis ak yeneen ak yeneen. Donc ñoom li ñu am comme arme mooy jéem a gëmloo askan wi ne leen kat depuis le début li ngeen di gis ak li nar a xew yëpp du reddition des comptes waaye règlement de compte la. Maanaam boo gisee depuis lors communication yëpp foofu la jëm. Mais dama jàpp ne tey bu fekkee ne nit dañ ko inculpé, yàggu fi dara, gis nañ ci réew mi jamono yoo xam ne dañuy téye nit ñuy ñun ci boppam ñuy posé wu la question: diw lan lañ ko jàppee ak lan la def? Après bu ñu leen indilee charge yi nga xam ne moom lañ teg ci kaw nit kooku, tu te demandes kii mais fan la defee lii yëpp. Ngagne Demba Touré par exemple, bañ koy arrêté, mais chef d'accusation yu ñu jël yëpp teg ko ci kawam. Ay tudd ci ay terrorisme, tudd ci mu leer la ne kii li ñuy wax nii nii fan la ñu mën a sukkandiku pour leeral loolu nga xam ne moom lañ jiiñ Ngagne Demba Touré. Donc tey jii nii suñuy teg loxo nit, dañ laa nan lii kat ci base lan, kan ak kan la jot a teg loxo. Ku ci nekk mën nañ laa wax ne la kii kat lii lañ ko jàppee ak lii ak lii. Donc le cas de Lat Diop, mais dañ laa wax ne la déjà lenn li c'est une affaire privée entre moom ak keneen. Rawatina dafay concerner sax réew mi dans la mesure où bu ñuy wax ci koo xamante ne ni dafa yoroon alal réew mi. Mais aussi l'affaire Premier Bet nga xam ne nii dafa concerner lu laalee ak mbiru fiscalité. Mais ku yoroon entreprise ci biir réew mi war a fay l'impôt, ñu laaj ko mu ne moom fay du fay l'impôt bi parce que jàpp na ne warul woon fay l'impôt. Lu tax? Parce que moom mi nga xam ne moom moo jiite Premier Bet nee na dafa doon verser 3% de son chiffre d'affaires à la LONASE. Moo tax moom daawul fay l'impôt bi. Donc foofu dafay dugg ci cadre reddition des comptes bi. Est-ce que kooku mën nga wax ne dañoo nekk di ko jaay doole? Jusqu'ici en tout cas amul dara ci loo xamante ne ni moom nga mën a sukkandiku pour wax ne mbir mi mbirub jaay doole la. Kan lañ ci teg loxo? Ku ci nekk koo fi lim mën nañ la wax ñu lim nañ fi léegi kaaw ki nga xam ne ni moom moo di Abdoulaye Sylla. Waaw, mais oru Sénégal guñ jël génne ko réew mi, loolu jarut a lijjanti. Ku si nekk maanaam amul kenn kuñ siy jàpp ni ne ah diw deful dara, dañ koo sonal rek jàpp ko. Ku si nekk dafa am loo xam ne ni da nga koo def war a nga yore woon am loo gérer dans le cadre de la reddition des comptes. Boo demee tey ñu déglu la, mu am loo xam ne dafa jaxasoo ci li ngay wax, mais dañ lay téye ba loolu leer. Donc ci loolu lañ toll. Mais nag ñoom ils feront tout pour faire croire aux Sénégalais que xool leen dañuy jaay dooleeg, voilà, mbir mi affaire règlement de compte la. Mais ce qui est sûr et que pour man loolu moo essentiel ci mbir mi mooy askan wi si boppam moom mooy réclamer la reddition des comptes. Parce que dama koy wax à chaque fois, dañ daan toll jamono boo xam ne dañuy xëy suba ñu ne teg nañ diw loxo, askan wi di posé wu la question: waa diw moom lan lañ def bañ teg ko loxo? Est-ce que jamono ji mës ngaa dégg kuy laaj diw lu tax ñu teg ko loxo? C'est parce que askan wi si boppam laata reddition des comptes di tàmbali, ñoom ci seen bopp tàmbale woon nañ di laaj, maanaam di imposer à ce que justice tàmbale def liggéeyam ci lu jëm ci reddition des comptes boobu. Donc je pense que côté boobu sénégalais yi comprendre nañ li xew, ñi ñuy teg loxo ñii ak ñi ñu nar a teg ci loxo. Sénégalais yi xam nañu lan la ñooñu di jëf wala lan la ñooñu gérer ba ñu war leen a teg loxo. Et je pense que am na loo xamante ni itam boo gisee ci Conseil supérieur de la magistrature bi weesu yenn mesures yoo xam ne jël nañ ko, mën nga jàpp ne daal c'est dans le cadre de déjà lu ñu diggee woon ak sénégalais yi mooy justice. Justice nag dama jàpp ne dafa am ci ñaari wàll, bëri na sax waaye mën naa seelim ñaari wàll yi. Bi si jiitu mooy koppar ak lépp luy bien boo xam ne dañ ko foqati woon ci loxo askan wi, ñu delloowaat ko askan wi. Moo xam koppar la, moo xam suuf la, moo xam ak lu mu mën a doon, ñu delloowaat ko ci askan wi. Waaye li nga xamante ne nii tey dañ koo teg toor ci ay sénégalais, tooñ leen, ñii ñu boom leen, ñii ñu rey leen ak yeneen ak yeneen, loolu defe naa miñ ci suñu kanam. Te ce sera après li nga xam ne moom moo di élection législative yi ak l'abrogation de la loi d'amnistie, ñu jublu si loolu ba li nga xam ne ni moom lañ ci war def ñu def ko ci. Mais gisuma lu nduru jaay doole, parce que jaay doole boo ko wax dafay clair. Xam nga tey soo ma nee par exemple Bassirou Diomaye Faye lan lañ ko tëjee kaso ba mu def 8 mois en prison, loolu soo ko bëggee tuddee jaay doole da ngay am lu leer loo xam ne si nga mën a sukkandiku pour dire que lii jaay doole la. Parce que koo xamante ne tey mi ngi liggéey liggéeyam, ñu fekk ko fa, nee nañ pour supposons benn tweet boo xam ne def na ko, boo xam ne si biir daf si utiliser le terme clochardisation de la justice. Moom lañ ko tëjee 8 mois. Donc kooku tey boo nee jaay doole la, mais nit ñi mën nañ gëm ne jaay doole la parce que Ensuite sax nga jël li nga xam ne nii mooy sos yi nga jëloon teg ko ci kaw ki nga xam ne mooy leader am di Ousmane Sonko. Nga jëlaat loolu yëpp, ay terrorisme ak ay xawma lu ne nga jël ko.
Force occulte.
Force occulte ak lu ne nga jël ko teg ko ci kawam, ne kooku loolu nga koy toppee. Mais loolu, nit ki su taxawee ne la loolu jaay doole la, mën nañ ko comprendre. Mais est-ce que tey mën nga taxaw ci kaw Lat Diop wala ci kaw ñeneen ak ñeneen ñi jot a arrêté, nga ne li kaw jaay doole la? Par exemple, Bah Diakhaté la def bañ tëj ko. Mais nga xool ay citoyens, waxuma sax ci premier ministre wala keneen ak keneen, mais ay nit yoo xam ne ñu ngi ci biir réew mi, nga jàpp ku si neex nga saaga, ku si nekk nga traité de góor jigéen, ku ci nekk. D'ailleurs plainte yi fi nekk di ko xaar, kenn xamul nu mu toll. Am na plainte bu Ababacar Mboup, am na plainte bu maître Ousseynou Fall, yeneen ak yeneen. Waaw, léegi loolu, est-ce que mën nga ko tuddee jaay doole? Jaay doole kay moo xam ne mooy koo xam ne tooñul, deful dara, li mu am en tant que cër, comme li fi xewoon rek, en tant qu'opposant nga am sa cëru opposant di ko doxal, ñu ne la yow doo fi exister, dal ci sa kaw. Mais aujourd'hui, est-ce que jaay doole bu amoon di nga toog ñu jëm ci ay élections, ku ci nekk am liberté wu ku bëgg a def sa manifestation def sa manifestation, opposant sax bu woote conférence de presse, RTS ñëw couvrir ko, lépp ñu def ko ci? Mais aujourd'hui y a aucun problème bu gars yi di jànkonteel. Déggoo ñu naan ñu ngi supprimer liste diw, wala parrainage bi nga xam ne moo doon sonal gars yi sax, gars yi ne leen tegg nañ ko teg ko fële. Donc actuellement, est-ce qu'on peut parler de jaay doole? Mais nag la reddition des comptes faaw mu am et de manière sérieuse, et jàpp naa ne si tànk yooyu la ñu nekk.
Mais moom Sànq yaa ngi koy junj, muy li nga xam ne nag moo di justice bi.
ak ce nouveau régime.
Tey jii gouvernement bi dafa bëgg li nga xam ne nag mooy la transparence, moo tax suba muy def li nga xam ne nag mooy état des lieux. Est-ce que tey jii transparence bi nga xam ne moom moo tax suba muy def état des lieux, transparence boobu dina ko appliquer si li nga xam ne nag moo di justice bi ak procédure bi nga xam ne moom moo war am si wàllum reddition des comptes?
Waaw, loolu man dama gëm ne ensemble ñun dinañ xoolandoo ce qui va se passer, parce que nag sénégalais yi, bu ñu gisee loo xam ne jàpp nañ ne lii lu tegu si yoon la, dinañ xam ne lii lu tegu si yoon la. Et jusqu'ici man li ma fi jot a gis lu tegu si yoon la mooy déjà fan la tàmbalee. Ay nit ñoo xam ne tey dañoo gérer woon réew mi pendant des années, ñu ne leen mënoo la mën a goo leen génn réew mi parce que dañoo war a lijjanti. Bëri na lu fi xew et puis sénégalais yi xam nañ li xew quoi. Ce régime là, waxuma sax justice, mais ñi fi nekk tey ñu si bëri am na preuve yoo xam ne wala lu bëri lu ñu war a lijjanti dans le cadre de la reddition des comptes. Sénégalais yi xam nañ ko te jàpp naa dinañ ko lijjanti. Donc je pense que reddition des comptes boobu, ñun ñu ngi si biir réew mi, ku si gis acte bu ñu posé boo xam ne leer na la ni lii dëppoowul ak li nga xam ne moom la ñu war a def, am nañ courage pour wax ko. Mais jusqu'ici amul benn acte boo xam ne nii mën nga sukkandiku ne lii kat jaay doole la wala dañoo tëj nit ci loo xam ne tegul ci yoon. Donc askanu Sénégal ci boppam, laataa ñuy fal le président Bassirou Diomaye Faye, dafa bokk ci liñ diggee woon ak ñoom. Mooy ñun bis bu ñu accès kat ci bopp réew mi, dinañ fexe ba benn dërëm bu nit jëlee woon ci gafak askan wi, ñu fexe ba delloowaat ko fa. Donc loolu dafa bokk ci liñ diggee woon ak Sénégalais yi, ils sont obligés de le faire. Dama ne la suñ demee ba askan di xataraayu naan leen gaaw leen ngeen def reddition des comptes parce que dañoo bëgg li nit ñi luubaloon ci réew mi ñu delloo ñu ko. Su askan demee ba naan leen bu ngeen xoolee ba ñuy rëccu ñu bu ngeen bàyyi nit ñi ñu génn réew mi, def leen interdiction de sortie du territoire, mooy wane ne askan wi maam au-delà de volonté wu ay njiit, c'est une volonté populaire au Sénégal. Donc reddition des comptes boobu volonté populaire la, te jàpp naa ne état des lieux boobu bu ñu ko defee dina am lu bëri loo xamante ne nii dina leer ci kanamu askan.
Exactement. Fadiga, la reddition des comptes, taxawaay bi nga xam ne justice bi war na ko am ak indépendance aussi, est-ce que yaakaar nga dina doon lu visible?
D'accord bro, bala may ñëw si question bi rek, ma rebondir tuuti. En 2012, Macky Sall bi muy ñëw au pouvoir, yaakaar naa tamit demande la woon pour ñi nga xam ni ñoom la ñoom noonu épinglé woon ba CREI yi taxaw. Demande la woon, mais gis nañu fu mu mujjee. Liste de 39 personnes, si je me trompe pas, xaw ma 29. Gis nañu Karim Wade rek ñu fi mujj téye. Donc yooyu yëpp, c'est-à-dire que taarix la. Voilà, donc yooyu yëpp demande sociale la woon, et tey jii tamit demande sociale la. Mais demande sociale boobu, comme ni nga ko waxee, duñu si am yaqin, parce que xam nga si am yaqin mooy rupture lu nu wootee. Te bu nu wootee rupture wàllum justice Sénégal, moom moo mi ngi koy wax, gis nañu depuis quelques années nu mu meloon. On n'a rien contre nos magistrats, ndax Yàlla may nañu ay juristes ak ay magistrats yu am taxawaay bu mucc ayib yu nu mën rafetlu. Waaye rek mooy toujours bu si loxo exécutif génnee rek mu neex, et rupture bi foofu nu koy xaaree.
Exactement.
Mooy tey jii pôle judiciaire bi taxaw na ak 27 magistrats, mu amee commission ci biir. Duñ koy rafetlu. Maintenant bu si loxo exécutif bi retiré woo rek, mën nañu am yaqin ni duñu wax tey jii justice bi du koy malmené wala dafa am loxo bu ci nekk.
Bañ di joxe ay injection.
Jërëjëf. Mooy loxo exécutif bi roccee ko ci carrément.